Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu wér. Tey jii nag ñu ngi fii ci Univers Bio, muy cabinet Serigne Lamine Bara Fall. Di dimbale surtout sama mbokku góor ñi, wàllu doole bi, wàllu ngóora, wàllu kattan ak wàllu sëy, pour lu yokk guddaay bi, yaatuwaay bi, rëyaayam ak dëgëraay bi. Muy ñetti pomade yi ñoo koy def. En même temps dañ leen di mayaale ay garab pour faiblesse sexuelle, may la pour éjaculation précoce ci kàttan Yàlla. Kon képp ku bëgg jokkoo ak ñun, mën nga ñu woo. Ñu ngi fii ci Dakar, Géejawaay, arrêt Dubalès, kër Serigne Lamine Bara Fall. Incha Allah képp ku bëgg jokkoo ak ñun ci jafe-jafe yii nga am ci sa wàllu doole, wàllu ngóora, wàllu kattan, wàllu sëy, dinañ la si jàppale ba lépp taw féexe. Te livraison yi à domicile, c'est possible gratuitement. Foo nekk ci Dakar, képp ku woote rek, incha Allahu rabbi di nga ci jot. Ñu xefe ni ñu ci dimbalee ci baaxu Yàlla, ci màggu Yonent bi ak aminu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, merci.
Danga bëgg xam lan moo tax sama teint rafet? Docteur et Docteur Crème lay diw sama yaram. Ay médecins yu xarañ ak i pharmacien ñoo ko liggéey, jagleel ko askan wi. Dafay dindi vergeture, maanaam réew, eczéma, yaram buy jidim ak peau sèche. Bépp impureté bu nekk sa yaram daf koy dindi. Jigéen bu tollu diggante sax mën nga koo jëfandikoo. 7 jours nga tàmbalee gis résultat. Te li ma ci gën a neex mooy xet bu neex bi mu àndal.
Bépp commerçant wala particulier bu bëgg ci produit yi, wooteel gaaw ci numéro yi: Dakar 77 168 68 38, 76 592 89 39. Am na aussi possibilité ñu livrer lu ko à domicile.
Illuminez votre peau avec InfiniClear, le nouveau soin capteur de lumière enrichi du complexe 3R qui réduit les taches, ravive le teint et régénère la peau. InfiniClear associe le bêta-carotène à la vitamine E dans des textures hydratantes et ultra fondantes. Unifié, repulpé, satiné, votre peau attire la lumière. Vous êtes rayonnante. InfiniClear, l'éclat parfait.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Coco Pulp, un soin délicieux à l'huile de coco pour une peau lumineuse, lisse et soyeuse. Coco Pulp, un rêve de crème. Dream.
Aujourd'hui, c'est le jour. Je dois briller, épater, éblouir. Ma devise? Bien dans ma peau, bien dans ma tête. Ok, je suis prête. C'est parti. Présentation dans 3, 2, 1.
Être bien dans sa peau, c'est être bien dans sa tête. Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.
La suite, suivez-moi sur les réseaux sociaux.
Sama jëkkër, man maay préféré, ndax ay produits Baara Mousso laay toggee, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Sama jëkkër, man maay préféré, ay produits Baara Mousso lay togg, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Man, ceebu jën mooy suma plat préféré.
Bon, man la Bintu Thiam, kuy sa Baara Mousso?
Luy Baara Mousso?
Baara Mousso mooy femme préférée.
En femme préférée, xaar leen. Man, Baara Mousso mooy suma épice préférée.
Baara Mousso 100% naturel, dafa am ay épices yu baax, poivre, netetu, laaj, piment, lépp loo xam ne da di saf-safal. Kon Baara Mousso kenn du moom.
Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Père Mbaye ne woon naa la ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk borom mu toog. Ngoone Mbaye jeeg biir la puudaram bu saf, kenn mënu ko muñ waxu malaak war a ñam. Mati Mbaye paaka ñaari boor la, kenn xamul fu mu far, intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daawu desi bu laajoon ani du jeex jeexi. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam aada la. Sama wujju tubaab la.
Yow Mati Mbaye, sa guro suba teel gi nga may jox nii pour lan la?
Ngoné Mbaye, lu tax nga soof?
Góor bu amul tiitar baal mu dem.
Irak Irak bu ma dama lay laaj lan nga bëgg a ndekkee.
Damay jongoma ba énervé.
Xanaa Saara xaw ma Sara xaw ma Saara la.
Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam aada la. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam cosaan la. Sama wujju tubaab la, tubaab ci biir kër ga.
Yow Mati Mbaye, sa guro suba teel gi nga may jox nii pour lan la? Yow baadu Buya Mbaye moo yónnee ci kër gi.
Affaire Buya Mbaay laa lay doyee. Moom père, damaa bëgg Buya Mbaay takk ma. Xam nga Buya Mbaay dafa jantal ba pare set ba pare du kaw kaw, mun boppam ba pare géwëlu VIP la.
Mati.
Yée bu ñu waxtaanee nag ñu ne kan la ñuy tuddee làmb ci, ñu ne suma xarit doomu ndey ji di Mbaaya. Waaye du xaalis nag, déedéet, wutuñu ko ci yow. Waaye balaa maa continuer damaa bëgg nga ñëw ma gis la. Kaay ma wax la 5 minutes.
Gis nga sama waxu démb mooy sama waxu tey. Waaw, sëy bi ànduma ci tey, ànduma ci suba. Waaw. Yow Mati, xamoon nga Saa Ndoxo?
Yaa bone jox la suma tee saafara te nga ma ko ceebaan. Yaa bone, yàq nga sama boral be, yàq nga sama boral be, yàq nga sama boral be, yàq nga sama boral bi. Yaa bon, jox la dee
Foo juddoo yàggul ba nga koy xam.
Saa Ndoxo, c'était le grand humoriste du Sénégal. Ndaanaan bu mag la woon. Mës naa bind benn pièce, les quatre bandes carrées dans le as. Gis nga bande bu mag bi nekkoon ci pièce boobu, xam nga nu mu tudd? Yugo Sankare. Buya Mbaay mooy Yugo Sankare. Waaw, c'est un voyou.
Di nga bokkoon ni te doo ko xam, maîtriser woo te dalaa dal ci man ba léegi maîtriser woo ma. Te nag yaa ngi may tooñ ba ci kanamu Yàlla. Li àq la te su ma la ko baal du baax. Lu fi indi wax bu yembaay mankan kunkan karana pertalaman bëy de poudre.
Ah bon, kon ñun duñu ay VIP.
Moo tax nga war ma bañ a may kii lu may doyee kii. Kii di nduroog taalaame.
Ma koy doyee doo bàyyi li ngay wax.
Kanamam nga di min roq.
Buya, arrête.
Waaye bu ma ne arrête, kii su ma ko takkee dafa may jëm gauche di ma jëm droite. Gisoo loxo mi di mel ni pusa base.
Yow da ngay Mais Buya, yow lan moo la dal?
bàyyi ma waay. Non mais amul ba may may da nga may may koo xam te day fees ci man, waaye koo xam ne su ma ko laalee mu duma jam gauche.
Mon père.
Ah.
Xaar ma ñëw. Amul porte, amul place, xëyul gorul yettu dóorul fayul atul xeex. Aw ma jotu Buya Mbaay, lijjantuma Buya Mbaay. Doxam lu jaxasoo loolu mel na karo kase. Dama ne nga téye lii te nga takk Saara.
Lan? Quelle catastrophe.
Takkal Saara.
Yow Mati, xanaa da ngaa dof.
Yow Mati, tu es fou quoi.
Peut-être.
Yow Sara xaritu Ani la nga naan naa ko takk. Eh Mati, waxal leneen waay yow.
Est-ce que moom xool na xarit? Yow loolu amatul, yooyu taxawatul.
Sarax, looy ndekkee? Eh sarax, eh xaw ma sarax, xaw ma saaraani, looy ndekkee?
Ngoné Mbaye, lu tax nga soof? Bul yàq sama tur. Man Saara, Saara la tudd, Saara.
Sara la tudd, Sara. Bu dee dañ laa tegal sama jaloore ba tax na nga ñëw ni faax bëgg a defanteeg man, bàkk nga njàkk. Gis nga fii Sénégal la, dëkku teraanga la.
Macha Allah.
Te fii nga ni faax dëkku géwal la, teraanga rek lañ xam. Irak Irak gu ma dama lay laaj lan nga bëgg a ndekkee.
Fonde la ndekki.
Fonde. Ay ay yaa yay pete ku yar ginnaaw.
Xale nangonte rek lañuy def, nangonte far nangonte jëkkër moo xew, moom la xale jël. Damaa bëgg nag ngay bisoon noppi ak say bët. Saara nee na li mbëtt bëgg labar bëgg.
Mati, ah Sara, ñu lu mbëtt bëgg labar bëgg.
Li mbëtt bëgg labar bëgg.
Très bien rakk, li nga wax loolu lay def. Waaw, ndax yaa ngi may fàttali sama waxu nijaay saa gañook mbaay. Waaw, le grand philosophe. Waaw, le grand historien, bëri woon xam-xam ak technique wallaay. Waaw.
Sama nijaay lu mu wax?
Sama nijaay saa gañoo nee na góor bu bëggul jigéen ñafal narta am jom ndax du tekki.
Dëgg la wax, pur et mética.
Tàq mel ni lu ñu paase. Bu la neexee laaj fonde. Eh fii fonde amu fi, café moo fi am ak meew.
Café ak meew kese.
Donc
baax na, may ma café.
Ok.
Mais bu ci def suukar dégg nga ci def.
Eh foo gisee kuy naan café gu amul suukar?
Xanaa fii sa jëkkër mooy sama suukar.
Mooy sa mën a jaay ji amoon 13 jabar yi, 13 jabar.
Très bien. Non, bu muy mujj gaañu sax ci la am 13 jabar.
Ah.
Waaw, ndax moom bi muy dund amoon na ay 20 25 yooyu wallahi. Waaw.
Man daal ndono daa gën a wër lépp daal.
Waaw.
Xam nga dëgg dëgër ko gën a wóor.
Waaw.
Loo doon mu dëgër, loo forme wadd xantuma la ak loo ñaanaateeg ma yaatu.
Dëgg la.
Yaa doon sa nijaay ba mu jeex.
Oh Mati, wax bi kontaan naa ci. Waaw si sama nijaay saa gaño su ma ko doonoo doonu ndaanaan.
Pur et dur.
Ndax kilifa gu mag la woon, nekkoon ndaanaan. Njooloon ca kaw, mënoon na sañse.
Lépp a ngeeg yow.
Ba pare bëri tiitar.
Góor bu amul tiitar baal mu dem.
Kon wax ji ma wax may naa la ci 2000.
Na nekk fii ñu toog ndax may ak sa sangu sedd yam boo koy waaj doo ko def.
Eh Khoulé, tu veux ma photo? Ma lëmbala la, ma lëmbala la. Ah.
Ngoné Mbaye nee na benn jigéen moom du ko gën a jongoma ak a tikk taaj à la sénégalaise. Pudaram du saf saf jekk du ko jekk waay waxuma laak wërëñ wërëñ Ngoné Mbaye, Ngoné Mbaye, Ngoné Mbaye, Ngoné Mbaye.
Jaba yaayu buuro chéri Père Mbaay borom damay xaruwaay ngoone feeling pàccum ak ngewale.
Ngoone jàbba Ngoone Mbaay looy defar?
Café saaraan moom laa doon suukar.
Ngoone ma xool la yor sa ginnaaw.
Du ci sa yoon.
Ma xool lii Ngoone.
Suukar la Mati, suukar.
Bare Mati Mbaay, Ngoone Mbaay day xaru xar yaa ngi noonu. Sara da koy yëngal tëbb kër gi mokk. Père Mbaay da koy gérer ndaanaan la. Sara tubaab bi jàngal waa Sénégal culture sénégalaise. Sara tubaab bi jàngal waa Sénégal culture sénégalaise. Waaye Père Mbaay ndaanaan intercontinental, ndaanaan intercontinental. Mati day jaay information, ay Mati day jaay information, Mati day jaay information, Mati Mbaay day jaay information. Ku wàcc ci sa ànd, ànd boo dem fekk borom mu toog.
Sara.
Ku nanguwul li nga doon dooma sa doon dara.
Sara. Baa xam nga ni accum kenn du ko wax como, wallahi waaw. Accum ndaanaan dëgg lañ koy wax waaw. Yàlla nañu Yàlla musal ci accam. Waaw, li la olof di wax naan jekk tànk rafet kaar, wallahi macha allah. Nga may fàttali Malick Ndiaye fara car-car ñeem si Yàlla si moo daan wax naan Aïda Suka, Aïda Suka, Aïda Suka, jekk tànk rafet kaar Aïda Suka.
Lu ma am jël, lu ma ci góobe gar koy moo ma leen gënal. Waaw waaw, jekk tànk rafet kaar Aïda Suka, lu ma am jël, lu ma ci góobe gar koy moo ma leen gënal.
Waaw, suukar laa yor daa jar werante. Suukar nga weeru kañ werante xuuxaan tekki tubéy ma xool.
Waa léegi yow loo bëgg a xool jox suukar si yow?
Lii nga yor.
Dafa weex sax Mati, suukar bi dafa weex. Suukar kii la, iodé, suukar iodé.
Moo tax yow it nga sànni sa lu weex, sa yëf dafa rafet.
Suukar la.
Sel iodé mooy suukar iodé. Sel iodé bi mooy suukar iodé.
Suukar la waaw.
Li nga xamante ne c'est recommandé à toutes les femmes yu togg.
Waaye jigéen buy suukar bi war na suukar iodé.
Maa ngi ne ñeme nga Yàlla de. Eh.
Suukar iodé.
Ka am kafe, kaas kafe. Ngoone ama kaas kafe gi.
Mati xaaral.
Ngoone ma xool leen.
Xaaral.
Man de yaa ma gën a ñeme. Te yaa ma ëpp fit Ngoone. Yow Ngoone jeeg bu yor fitu gaynde nga de. Jàmba. Yow capable war ngaa jël xorom su bari si def ko fii. Te tiitoo, rafoo, jaxlewoo, buusewoo.
Eh duul. Waaw.
Man rek dama jongoma, damay jongoma ba énervé.
Baa xam nga ni li tax moo tax li tax tax li tax bu taxul woon li tax du tax, wallahi waaw waaw.
Mbaay sama wolof xott na de, waaye tey dama réer.
Saytaane bi waaba ji ba rambaaj maa tey yenu tey bokk ko toog ci kaw tey ànd ak moom nag di wëy. Waaw, man lu ma neex laay def ndax dafa def lu ko neex.
Lu ko neex lan la def?
Boo nee tekk rek tekk woon la yoon.
Waaye boo nee paccax rek daal di dégg rambax.
Sama jëkkër mooy suukaram la wax. Day jaay bànn.
Kon yow loolu nga mer di bay bugg a toj nii.
Maa ko gën a nekk sulaar waaw.
Boo explosé rek xam ne doo sambraay.
Moo dama nga toog.
Yow nee na la sa jëkkër dafa neex. Sa jëkkër mooy suukar moo tax ngay ngaf ngaf yi.
Waaw.
Doo nit. Yaakaar naa ne bu la saaraanee sa jëkkër sama suukar dañ ca war a kontaan, suukar lu neex lu ñëpp di yegg. Neew la sa jëkkër mooy sama puma kaani. Neew la sa jëkkër mooy sama tamarin Dakar. Neew la sa jëkkër mooy sama gingembre lan jingeer. Lu neex la ko tuddee, lu ñëpp bokk suukar. Ngay dangaa ngaf nga fi mer. Dignité daal zéro yow. Fula zéro. Expérience ma waxaale ma ko. Tiit naa ci yow.
Mbaay dama lay xool ba mu yàgg ma yërëm la. Ndax yow faroo fenn bii rek moo la intéressé.
Moo tax nga
Gis nga Saara, Saaraam sax laay wax, sequma ak moom ñaari dërëm. Ndax nag man duma wax ak jaam baadoo la workat nang ko ci jëkkër. Waaye nag dinaa la xamal ñaar. Man du ma nekk ak workat, sàcckatu jëkkër, jaxasekat. Ami yónni ko fii ci Sénégal pour mu xool moom père xool kër gi lijjanti. Ah mooy day suuf ami. Ali Baba ku ma naanaa man lay waxal de. Xam nga nu may def? Woo ani téléphone wax ko li xew ci kër gi yépp, mu ñëw ci kër gi, kër gi wàcc. Sëyu ani sax mën na cee tas. Ma sant Yàlla suñu borom. Ay waay bu amee, ay bu loolu amee.
Pour dire vrai, dama laa nopp wallahi. Waaw, je t'aime Sara.
Ah bon? Fii laa ëppee.
Waaw, waaye li ma ci jaaxal mooy Ani borom Perpignan.
Waaw, bàyyi am.
Waaw, bu ko yëgee fetal la fi wàccee ndax moom mafia la. Waaw,
Mais père, ku koy wax loolu?
gis nga Ngoone Mbaay du nettali waaye lu mu dégg mu siiw. Waaw waaw wallahi waaw.
Ngoné Mbaye. Oui ma amul ragal. Yàlla dafa bari sutura.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Très bien. Oh, jeune homme.
Oui, chef.
Tu prends le produit, tu le mets dans la piscine.
Ok, chef.
Yàlla bari na sutura. Waaw wallahi.
Waa ani kon ñu def noonu. Nuyu ma waa Perpignan. Xam naa D'Artagnan moom fa la dëkk ak Printanian, sama géer yu baax yooyu tubaarikàlla. Nuyu ma leen de. Waaw kay rek.
Ngoone Mbaay, bi may dugg si léegi dégg naa la ngay tudd Ani. Waaw, ko doon waxal téléphone?
Xanaa moom. Waaw.
I
Ani. Waaw. Nettali naa ko li xew ci kër gi yépp. Ba nettali ko nag gan yi yeewi bay ci biir kër gi.
Yow Ngoone, yan gan nga gis ñuy yeeyu béy ci biir kër gi? Ah, yan gan rek nga gis ñuy yeeyu béy ci biir kër gi?
Yow mbaay tey ngaa dal lan ngay ñam ñam nii rek lan la? Xanaa saara xawma sara xawma saaraale dugg ni sarax ci biir kër gi ni yaay suukaram yee yaay sama jëkkër yi suukaram waaye dootu ko defati.
Ngoone, tu exagères, tu allais plus loin. Wallahi waaw. Oh, kenn du moom. Chettt. Waaw, Youssou Ndour ndaanaan bu mag bi.
Commencé ti nga.
Waaw, lii moo tax mu way porte presse. Yow looy nettali Angone? Lan ngay nettali? Nettali baaxul. Wallahi nettali baaxul. Waaw waaw, gis nga nettalikat boo gis eeram dafay gaaw a jeex. Waaw, feebar bu bon bu tudd érégine. Waaw waaw.
Mbaay baa xam nga ni yu moomu kenn daxu koo way ci àddina.
Wallahi dëgg la. Waaw
Waaw. Neneen Dakar ga ca yoonu mbaa daan kenn mënu faa dem lu dul moom. Waaye sama kër gii jeeg du fi daagu lu dul man mii mbaay. Duma bokk ak benn ñaari mbuus yu réew kër gi mu leer.
Waa Père Mbaye, ni nga dëgg moo Sëngéem lan la heure boo ko defee rek amati nga problème mbaa lu la jaaxal.
Xam nga Mati, xam nga la moo bouleversé avant may wax ci loolu, man sa ngéem mag jaaxle. Bon, mënuma dal parce que ndaanaan casque bleu la, waaw.
Ndaanaan casque bleu ci jàmm lay dox, te àdduna bi ñu toll lépp fu ne nii guerre la.
Mati, xam nga la moo bouleversé? Takk bi ma nar a takk Sara, bu ko Ngoone Mbaay yégee da koy wax ani.
Ku mën a fen. Sara.
Ça va.
Noo def?
Maa ngi nii. Mais chérie, foo toll ci affaire bi?
Sa affaire bi de maa ngi ci, waaye xam nga rek Ngoone moo dëgëral te moom teewul làmmiñam bi day teppeeku, te damay bañ mu woo andi téléphone. Ku mën a fen ñu Ngoone Mbaay mosuma ko gis, ko amul bàmmeelu biir, koo xamante ne nee naa la mbubb mi day direeku, mbalitu jàmbur bu mu romb anaale ko. Lantinoor du téye du Ngoone Mbaay raw lantinoor, ndax désert Mauritanie bee màbb ci biir bi. Kon kooku moo tudd teel kenn secret. Bu ñu yëgee ne àdduna yëg ñu, bu ñu yëgee àdduna yëg ñu de.
Très bien.
Benn solution nag moo ci am, mooy takk suuf, takk suuf.
Ah, nand naa yow le man la bàyyi ma ger ko.
Ger doo ko ger, man ngay ger.
Yaa ngi fi.
Man mii ngay ger.
Chérie am léegi nag.
Jeex na, xaaral léegi sa problème am solution.
Haa, noonu la, kontaan na.
Mu yëngu di waaj am benn problème.
Mais Mati, yow ba xam nga ni yow rakk ji ci très intelligent.
Macha Allah.
Non, yow Mati vraiment, te pourtant waxtaan naa ci ak Sara.
Ah vraiment.
Wuy ma, bàyyil ma def ko takk suuf.
Rek mu nooy.
Yow moom waxuma say wax, nga jël sa perruque bu orange, jël nga ganaay bu orange teg sa kaw, nga ne dangay kase couleur. Yéen ñaari workat yu bon yi. Lan ngeen di ruumandaat ci suuf?
Mais yow Ngoone, fii kan moo fiy warkat?
Yéen ñaar ñëpp.
Eh, contrôler sa langage.
Eh, lan mooy dem ci suuf table?
Suufu taabul lu ne xaj na ci. Waaw, lu ne xaj na ci suufu taabul bi. Waaw, voilà.
Mbaay baadu mën nga dara dugal ci suuf table bi.
Yow Mbaay, Mbaay Tarba, Mbaay Tarba jinne, xajoo sax ci suufu ranal, waxuma laak suufu taabul, wax ma leneen.
Mbaay, baa xam nga ni bët bu naree wor day sew.
Ngoone, Mbaay, Mbaay Tarba, Mati, waaw mais ah, yéen da ngeen di fuy. Ah Mati, ci Eva point ah yow Mati Mbaay ak ni situation bi demee ngay Eva point baax na, baax na.
Danan casque bleu pen mbay satu njawar ndella sasa. Satu jal mbuub jal cam jal masa ay rek dogo bu sa seyel. Wal ma Mati Mbaay njëkkee bu dul may dara ak a féroce.